Gis nga El Hadj, waaw, très bien, dama koy tontu de, mais dama bëgg nga may ma tuuti, buñ ma dagg.
Jàll ci beneen.
Gis nga li tax dëgg du feeñ mooy comme ñoom li ñuy def, dañuy taf benn bayit wala benn texte, mais man téere bi yëpp laay taf, wax li mu wax. Dane waxaala aaxaroona, am na ñeneen ñu wax ne balil maana bi zalika rajulun.
Laajteewu ma ñeneen ñi de, laajteewu ma ñeneen de.
Non, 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 S'il te plaît, s'il te plaît, Gojo. Dafa nekk di la tontu.
C'est pas c'est pas ma question, il va pas répondre à ma question.
Waaw, defal nank, dafa nekk di la tontu. Léegi bàyyi ko mu tontu, day dafa nekk di développer, laisse-le répondre.
Après su ma waxee nga ne ma waxuma woon lii. Après man dama ne moom nu mu tëddati sa waay dafa maandu. Tabari dane am na ñeneen ñu ne, gis nga, waxaala wax na aaxaru na ñeneen ne balil maanaa bi zalika, maanaam yi liñ ci jublu rajulun wamraatun, góor ak jigéen. Moo tax ma ko doon wax ne mufassiruun yi firee wuñ ko ni, maanaam dañuy wax góor ak jigéen, lii la ñuy wax nawxu ak jins. Min ahlil kufri, ci yéefar yi, min bani aadama, ci doomi aadama yi, mais jubluwuñ aadama ak awa. Jaxalaa lillaahi shurakaa minal alihati, ci yàlla yi ñu amoon, gis nga, wal awsaani, ak xërëm yi ñu doon def. Oh.
Et là, c'est pas ma question, ah. Wax dëgg yàlla, je demande pas waa Haaruna li ñu wax.
Léegi bi mu defee loolu ba pare, li baylo taf mu ne Abu Jaxfar Atabari dane wax yii nag yi ci gën a dëgër, mais loolu buñ ko laajo léegi, man gëwma li mu wax, ndax moom li mu wax léegi, oh, lan mooy sanad bi, lan mooy preuve?
Sama question ndax nekkul ndax da nga ko gëm, damaa ndax dafa juum wala juumul. Maintenant prouve ñu ko yaa
Dafa Waaw, dafa juum, damaa gëm ne dafa juum, xam nga du man maa
Très Léegi ñëwal si deuxième partie question bi, mooy léegi da nga ñuy wan ne yow yaa ëpp xam-xam, yaa ëpp ay preuve que Tabari si question bii nii. Am na yeneen borom xam-xam yu nga xam.
Ndeysaan.
Bu leen couper micro am. Kan mooy couper micro Gojo? Wala da ngay jot appel, Gojo?
Non, dañ ma
Kan mooy def lii?
Insister si
Ah ba daa am suuf yàgg buñ def modérateur, très bien.
Insister si dama muté, gis nga.
Non, bu leen couper micro Gojo, s'il vous plaît.
Insister si dama
Ah, lii de laa doon wax, ñu ne ma amut preuve, bay la ne amut preuve, bay la doo laaj preuve.
C'est pas grave, c'est pas grave. Léegi comme question bi tontu nga nee nga
Dama ko laaj preuve. Gozo siqa la, yow doo siqa, voilà.
Waaw, léegi comme nee nga at-Tabari, nee nga at-Tabari dafa juum, si li mu wax nii dafa juum, te moom andi na moom.
Maa ngi tiit ci hadis yi de.
Waaw, léegi déglu tuuti, s'il te plaît. Maanaam da ngaa ne at-Tabari dafa juum.
Bu dee Bu dee Gojo siqa la, yow boo nekkoon mu hadis comme say hadis moom.
S'il te plaît.
Hadis par la.
Waaw, s'il te plaît, s'il te plaît. Même même Da nga ne at-Tabari dafa juum, te yow da ngaa gis si ay bindam waxi ñeneen ñu mu andi.
Ah waaw, bismillah, maa ngi tuub, maa ngi tuub, maa ngi tuub.
Loolu day wane ne moom andi na waxi ñeneen, xam na waxi ñeneen, ba pare wax na lii ne moo gën a jub. Si ginnaaw wax yi mu gis yëpp, moom expliqué na lii moo gën a jub si li gën a jub lool. Léegi deuxième partie question moo nekkoon justement nga prouver que yow si question bii nii yaa ëpp ba xam-xam Tabari si question bii nii, maanaam si tafsir, ba pare am yeneen borom xam ñu ko dajji si question bii nii spécifiquement. Loolu rek laa bëggoon, incha Allah après man ma bàyyi ñeneen ñëw.
Naam, léegi juumte bi nga war a wane, s'il te plaît Khalil. Sa micro dafa tëju de, sa micro dafa tëju.
Ah waaw, gars yi dañoo tëjoon saa waxukaay gi. Dama ne juumte bi, man damaa indi tafsiru Nasafi, mu ne damir gi dellu ci jamaa mbooloo, muy fa taxala Allahu ammaa yushrikuuna, daal ne Aadama ak Awa set nañ wecc ci bokkaale. Loolu kay borom xam-xam bi nga war a laaj, ndax moo ëpp xam-xam. Man li may wax, man dama koy prouver à travers les textes. Xam nga yow, bu la Yàlla nattoo woon nga mën a liir tuuti, boo liiree te rëdd wi, ma bàyyi yoonu murit. Xam nga loolu dafa leer, mais yow da ngay dugg ci loo xamut. Dama ne borom xam-xam yi ku mel ni Nasafi dane Aadama ak Awa set nañ wecc ci bokkaale Yàlla, lii ñuy wax te Tabari loolu la indiwaat, mu ne ñeneen ñi nee nañ loolu. Te man bu Tabari jëlee position, Nasafi jël position, bu ma neexee ne Tabari daa jum, Nasafi laa àndal. Yow bu la neexee àndal ak kii. Ma ne Muhammad ibn Abdul Wahab li mu wax du dëgg, yónnentu du bokkaale Yàlla. Léegi yaakaar naa foofu.
Jërëjëf, merci beaucoup. Li ma comprendre si sa réponse kon mooy da ngaa tànn borom xam-xam bu la neex, nga ne kooku li mu wax moo la arrangé, ba yeneen borom xam-xam yi nga xam ne mu fassiroon lañ, Tabari mu fassir la, yow nga ne yow ta li mu wax foofu arrangé wala intéressé wala.
Kan mooy couper micro? Ah ok, dafa jot appel.
Moom léegi day laaj wala day temps leex léegi? Léegi na jox sama waa kër
Dafa mel ni moom day débat finalement. Léegi xaaral, xaaral, Gojo. Gojo.
Joxal sama waa kër, sonn naa.
Gojo, Gojo, je pense que là, tu as posé la question à plusieurs reprises, war na la les réponses claires. Léegi c'est bon, on peut passer à quelqu'un d'autre.
Oui, effectivement, c'est bon, oui.
Waaw, ok.
Joxal sa sëriñ Xaadimul Xuraan.
Xaadimul Quran, am nga benn, am na question pour Waaleykum salaam.
Jàmbaar.
Waaw, macha Allah, sëñ Ibra, barakallahu fiik, yal na Yàlla sàmm la, aar la. Li nga fi sotti si xam-xam dégg nañ ko te it jëriñu nañ ci. Xafidaka Allahu wa raaka wa jazaaka xayran kathiran tayiban mubarakan fii. Macha Allahu, awdaxta wa akmalta, juzita xayran wa kufita charran wala laqiita fi ma baqiita durran.
Saa waay, ñëwal si say question.
Noppi.
Yéen leen yéegal pour ngeen poser. Yow da nga may poser question.
Bay la, saaga wula de, saaga wula de.
Hélas, hélas, parle lui peut-être.
Saaga wula de.
Baylo, xaaral, Baylo, xaaral.
Bay la, saaga wula de, arabe yi nga comprendre rek.
Non, bàyyi li ngay def, bàyyi li ngay Waa, eh, vas-y, lii fii rek ngeen ko am fit def ko.
Mais lu tax ngeen wàcce ko?
Wallahi lazim, fii rek ngeen ko am fit def. Yéen ban façon nit ngeen?
Khalil, Khalil man, wàccal fii, wàccal, mënuñoo bàyyi kii di wax ji ñu wàccal fii.
Non, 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 non.
Wàccal, wàccal nga def sa yoon, wàccal nga def sa yoon. Dafa na sànq léegi nee na yaa ngi nekk yaa ngi jox kenn wàcce boy.
Teyil Babacar, teyil, teyil, teyil.
Non, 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 bàyyi la, bàyyi la, wax dëgg Yàlla lii bokku ci maano te quoi.
Bu leen ut excuse, Babacar, Babacar, bul ut excuse. Man ci lañ ma muté, waxuma dara, donc noppi leen. Ñëwal, ñëwal.
Attends, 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 xaar leen, xaar leen, xaar leen, xaar leen, xaar leen. Gojo, yow yaa wàccee Xaadimul Quran?
Non, wàccewu ma, nekkoon sax sama téléphone, maa ngi door a ñëwaat.
Ok. May Nabou, s'il te plaît, reste concentré sur sa écran. Ku wàccee nit wala ku laal micro nit, da nga koy gis ci sa écran. Comme ça nga dindi modération.
Ok.
Parce que ñii dañu commencé ëppal quoi.
Non, loolu baaxul, nañu respecté.
Léegi Xaadimul Quran, jëlal temps bu la neex nga remercier ku la neex. Voilà, c'est ton temps de parole. Voilà.
Ah, attends, loolu moom moo nekk waxtaan fu mu toll
Waaw, loolu
Bàyyi ko mu bàyyi ko Présenté wu yoon ne aussi, bàyyi ko muy wax, après mu poser des questions tamit.
du dara tamit, bàyyi la. Wala ngeen defal nit ki temps bu temps
Mais loolu, hélas, loolu dajalew fi nit ñi nag.
Mais bàyyi la, loo du dara.
Loolu dara nekk.
Loolu dajalew fi man ku fi ñëw di ma naan def comme ni man dama
Waaw, El Hadj. El Hadj, joxel temps.
Non.
Moom da ngeen yéegal nit ñi pour ñu poser question, pour ñu poser question.
Joxuma temps Gojo, bu ma ko joxee temps day mel ni comme injustice la. Donc dama koy bàyyi mu wax.
Waaw. Ok, léegi kii kilifa bi na ñëw. Waaw, kilifa bi na ñëw.
Voilà.
Man de lool.
Te kenn waxu ko noppi kërëb kërëb.
Bàyyi la ma ngi mel ni ku naan ay
Donc moom tamit dafa am droit wax tamit, nañu juste suñu biir. C'est quoi ça?
Attends, dama bëgg a xam xaalu waxtaan bi instant yi nan la. Attends, attends, ma comprendre.
Bayloo, da ngay noppi, da ngay am yar, nga noppi, tëj sa micro, noppi.
Je suis concerné, je veux comprendre.
Tëjal sa micro nga noppi. Bayloo, amal yar te addab, te addab, tëjal sa micro nga noppi.
Waaw, bu dee ni ngay doxalee te da nga faa yëg pour poser.
Déedéet, non, dama lay laaj, incha Allah.
Micro jàmbur yi.
Mënoo fexe ba duma la laaj.
Micro jàmbur yi.
Man je peux.
Bayloo, te addab.
Kan mooy def lii?
Allez, on peut y aller, inchallah. Voilà, c'est bon, là c'est n'importe quoi.
Léegi
Aywa, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Bul daw, bul daw, bu mu dem. Bayloo, bul daw. Léegi nu mu tuddati, Ibra Faati.
Quran jëru ngay eggale nga wàcc leen dem yéen. Non, waay, bu fi nekk développé, wàcc leen dem. Ki ngay laaj, ki ngay posé question.
Non, bu leen dem. Bayloo daw na, Bayloo daw na. Babacar, noppi rek.
Kan ngay posé question?
Bayloo daw na.
Babacar, kilifa bi.
Habiballah moo fi des. Habiballah na ñëw taxaw layal Muhammad ibn Abdul Wahab Muhammad.
Xaaral ma wër benn message bi ma gis fii, mu ne xaa demal.
Ok, mais wàccee leen ñu loo pendant que vous y êtes, wàccee leen ñu ñun ñëpp, ah, wàccee leen ñu ñun ñëpp pendant que vous y êtes. Lu tax ngeen ñuy bàyyi ci kaw ñun, doo leen ñu wàccee?
Non, xaaral, El Hadj.
Mais El Hadj.
Mais kañ la sëna di leer?
El Hadj, est-ce que yaa may dégg?
Maa lay dégg, mais kan mooy def li?
Ñi war a leeral sunna dañuy daw rek.
Xam nga xam nga débat bi El Hadj, xam nga débat bi kañ la commencé yàqu? Mooy buñ en fait ba ñu waratul dëgg ci li
Leen ma may ma wax, may leen ma ma wax te Yàlla tax, may leen ma ma wax. Ngeen tëj seen micro, may ma ma wax.
Waaw, dëgg la. Kilifa bi Nañ ko bay mu wax.
Tëj leen seen micro, ngeen may ma ma wax. Man ba ma yégee ba léegi damaa tëj sama micro yaru. Bu leen fex, bu leen tax nag ma génnee sama jikkoy ndongo daara. Dañ maa jox micro, ma tëj sama micro, ne ma waxal, may leen ma ma wax. Pourquoi ngeen bañ ma wax?
Ok, waaw, ok, avancé.
Kay, léegi comme bayloo daw na, léegi man question bi may laaj.
May Nabou, sa micro, parce que on entend sa, ñu ngi dégg sa télé bi.
Waaw.
Ok.
Léegi comme bayloo ñàlli na, léegi man question bi may laaj, yaakaar naa Habiba, du ma tudd turam sax, Habiba li mu si teg mu teg ko si moom laay laaj li ma bëgg a laaj, comme moo fi moom boroom xam-xam la te peut-être moo fi taxawal Muhammad ibn Abdul Wahab, dégg nga. Léegi man ci thème bi, maanaam ñaari question képp laa am, après tëjaat sama micro, bàyyi leen ngeen continuer. Ñaari question képp. Première question bi, maanaam si kitaabu tawxid, téere bi gaa yi doon débat, Muhammad ibn Abdul Wahab wax na si ne maanaam nëbbu xam-xam dafa dagan, maanaam dagan na nga am loo xam mu mën a jëriñ nit ñi nga nëbb ko, loolu dagan na. Loolu laa si doon laaj Habiballah luy dalil bi si alxuraan ak sunna.
Na ma indil alxuraan sunna fu nëbb xam-xam dagane, maanaam si même téere bi, kitaabu tawxid, jawaazu kitmaanil ilmi, dagan na nga am loo xam nëbb ko, maanaam yenente bi sallallahu alayhi wa sallam dagan na mu nëbb xam-xam.
Mais est-ce que sujet bi la loolu? Ñu ngi woon si sujet wu nu mu Tudd Abdul Wahab la ñu nekkoon, xaw ma ndax tu
Waaw, loolu. Waaw, loolu, waaw, Muhammad ibn Abdul Wahab moo ko bind si kitaabu tawxid, ci téere bi. Léegi loolu mooy, wala boog bu fekkente ne du sujet bokkaale bi tamit, mën nañoo dugg si bokkaale bi.
Voilà.
Léegi beneen bi mooy même si sujet bi, maanaam ñaari laaj la woon rek pour ñoom ku ko si mën a tontu. Léegi Muhammad ibn Abdul Wahab ba mu indee asar bii nga xam ne wérut, asar bii nga xam ne wérut, léegi ba muy wax masaili fiihi masail, dafa ne: althalithatu anna haza shirka fi mujarradi tasmiyatin lam tuqsad xaqiqatuha.
Léegi xaaral grand. s'il te plaît.
Maanaam Shirku.
Xaadimul Quran, may ma 2 secondes. Abdullahi Ibn Abbas, man maa lay wàccee. Lu tax? Parce que dama bëgg a bàyyi place bi pour Baylo, pour mu comprendre ni waa ji dafa doon nuyoo rek et que y avait rien de mal. Après dafa doon poser question. Léegi bu fekkee ni give na, dina yéegaat incha Allah. Xam naa ni amul problème pour répondre qui que ce soit ici, du daw, du dellu ginnaaw. Man xam naa ko bu baax, xam naa ban façon nit la. Seulement dafa comprendre li ma ko doon jéem a wax. Donc s'il vous plaît, laissez la place vide. Baylo dina yéegaat incha Allah. Voilà, merci. Grand, daaneel question bi, comme ça il va te répondre, Habiballah, incha Allah.
D'accord. Léegi ma ne Muhammad ibn Abdul Wahab, maanaam ñaari laaj képp laa am ba ko fi bàyyi. Première bi mooy sunu borom daf noo wax ci Alquran ne: fa in tanazaatum fi shay'in fa rudduhu ila Allahi wa rasul in kuntum tuminuuna billahi wal yawmil axir zalika xayrun wa ahsanu ta'wila. Comme tanazu am na, Sëriñ Xalilu Rahman Ibrahim am lu mu wax, ngóor si am lu mu wax moom itam. Kon donc tanazu am na. Léegi tanazu bi dañ koy fexee delloo si waxu Yàlla ak waxu yenent bi. Bu fekkente ne Yàllaa tax ñuy wax, nañ ko delloo si waxu Yàlla ak waxu yenentam. Léegi Muhammad ibn Abdul Wahab ni anna haza shirka fi mujarradi tasmiyatin, maanaam shirk bii kat ab tasmiya képp la, kese la, waaye lam tuqsat, jubloo, maanaam kenn jublu si xaqiqatuha, dëgg-dëgg shirk, maanaam shirk la si tasmiya waaye xaqiqatu shirk. Léegi lii Muhammad ibn Abdul Wahab wax, li may laaj Baylo wala Xabibal waajooj noonu mooy fan lañ koy fekk si Alquran? Fan la, maanaam Alquran fan la Yàlla waxee ne dafa am lu ñuy wax ashirk fil ismi, maanaam shirku tasmiya ak shirku la ibada? Maanaam loolu fan lañ koy fekk si aaya Alquran, wala fan lañ koy fekk si waxu yenente bi sallallahu alayhi wa sallam? Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ñaari bokkaale moo am, dafa am shirku tasmiya, am shirku ibada. Xaw ma ba xam dégg ngeen sama laajam déet. Maanaam lii Muhammad ibn Abdul Wahab wax, loolu fan lañ koy fekk si Alquran ak sunna? Comme sunu borom daf nañu bu nu wuutee si dara nañ ko delloo si Alquran ak sunna.
Waaw, attendez, bu leen couper micro, mais attention grand, parce que jooyu xale bi mun na sauter live bi. Non, nañ def attention loolu, s'il vous plaît. Nañu jéem a nax xale bi ba pare, après ñu soog a ubbi micro yi. Day tëbal live bi parce que les enfants sont interdits sur TikTok. Maintenant Baylo, est-ce que dégg nga question bi?
Waaw, loolu mooy benn question bi.
Ah naam, moom mooy question bi. Sànq jalgati moo am, moo tax ma dem sama yoon, sama micro à répétition ñu koy coupé. Man kenn ma teg injustice comme ça à répétition. Lu ñu waxante woon mooy ku yéeg poser question, bu dee su salafi la mu poser question. Khalil Gozo loolu la def, ñëw fii di wax di nuyoon teg man ko jëm kanam, loolu tax ñu fee dal. Ku yéeg si Sofiane ke poser question bay la, loolu lañ waxante woon, al muslimuuna ala shurutihim. Bu fekkee imma li nga xam ne moom mooy question am, naam, dañuy dellu si bu ngeen wuutee si dara, delloo leen ko si Yàlla ak yonent bi. Yàlla ak yonentam ñoo saxal lan mooy preuve si diine. Preuve si diine dina doon li nga xam ne mooy aaya si Alquran. Preuve si diine di nga doon li nga xam ne moom mooy wax yonent bi, xadis bu wér. Yàlla ak yonentam ñoo saxal preuve si diine dina doon li nga xam ne mooy ijmaa. Yàlla ak yonent ñoo saxal texte yi, ñoo saxal ne preuve si diine dina doon qiyaas. Texte yi ñoo saxal yeneeni xeetu preuve. Bokk na si waxu saxaaba, preuve la bu fekkee lu tasaaro la te beneen saxaaba reprendre ko. Waxi saxaaba bu siiw bu tasaaro preuve la, preuve la, te loolu texte ñoo ko saxal. Bu fekkee beneen saxaaba maanaam corrigé wu ko si loolu, loolu preuve la si diine.
Waaw, loolu la saxiix preuve la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, saxaaba bi yonent bee ko ñaanal: yow Yàlla, déggloo faqihu fi diin. Abdullah ibn Abbas, yonent bi ne: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga déggloo Abdullah ibn Abbas diine, wa allimhu ta'wil, nga comprendre loo ko Alquran. Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhu moom moo wax ni aaya bi fii luñ si jublu mooy Aadama ak Hawa. Donc loolu bu ñu xoolee Alquran ak sunna dañuy doy comme preuve, wallahu a'lam.
Mais wàcce nañ ko te waxul ndax satisfaire na am déet, te gëjoo defutoon noonu.
Non, vraiment, non, day yéegaat place bi kay, kenn du fi yéeg sax avant moom.
Mais ana sama xarit ba?
Mais lan moo tax ngeen di def ni da ngeen di saboter quoi, da ngeen di wàccee.
Ba duñ ma sot sotoo duma ma.
Attends, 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 Elhadj, est-ce que l'ordre du live a confirmé?
Voilà, l'autre du live vient de confirmer parce qu'on t'a descendu. Xaw ma kan mooy def lii, ah, vraiment lii, vous êtes des gamins.
Léegi kon su yankee ñun nañ leen dem suñ kër taal suñ live waxtaan, bu dee da ngeen ñuy noggatu rek.
Ana, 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 ana.
Moom ña ngi ko laaj ndax buñ delloo ci Yàlla ak yonent bi, Yàlla wax na lii mu naan ay xiyaas, ku ko wax waxi xiyaas.
Waaw, kan mooy def li? Man tee naa comprendre quoi.
Ndax Yàlla wax na ne dañuy taq si
Non, vraiment lii c'est honteux, c'est honteux.
Non, non, lii El Hadj, El Hadj.
shirk lañ la wax. El Hadj, déggatuñ la de.
Non, Maa ngi fii, maa ngi fii.
Waaw, yaa may dégg.
Lii c'est honteux. Wàccee nañu Baylo, wàccee nañu waaji Babacar bi fi nekk.
Waaw, gis nga, gis nga, mais El Hadj, yaa may dégg.
Maa lay dégg waay.
Man xaw ma kuy def lii, tee naa ko comprendre, mu ngi nii. Non, El Hadj moo yéegee. Ok, jot nga ko yéegee, mais kan mooy def lii?
Je sais pas.
Mais kii la Lamine, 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 bu dee temps bi may na la ko, yow da ngay toog nga xool écran kuy wàccee yow modérateur bi.
Léegi xaaral ma xool est-ce que du ma taal suñu live.
Attends, sëñ bi, c'est kuy wàccee modérateur bi
Non, man sax mbokkum jullit bi laay waxal de.
Sa Mais lii sabotage la.
Xoolal ma kii rek. Kii maa ngi expliqué ordre du live si jaay bi nu muy doxee, doo noppi. Bu da ngay xool Bu dee temps may na da ngay xool écran bi instant yi nga xam ne lu ordre am kii, bu dee daa modérateur mu ngi wàccee nit yi, loolu yow duñ ko gis, diw a éjecté un tel, voilà, ce genre de
Waaw yow.
Daa war a laaj preuve, dañ laa war a laaj preuve
chose incha Allah.
Ok.
ndax dañ laa wàccee da nga ne ko woon amul preuve.
Ok. Ok, xam naa kan la. Eh, vérité, ah, xaara, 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 xaara.
Xaaral, xaaral, xaaral.
Vérité. Xaara, xaar leen. Vérité, fii sa morom nekku fi.
Mais bay la da ngeen ko war a laaj preuve ndax dañ ko wàcce.
Xaara, xaara. Xalil, Xalil, jàpp si, jàpp si, Xalil, jàpp si. Vérité, vérité, ñun duñu say morom, ay magum jëmm ñoo fi toog, nga nekk di bloquer nit ñi te yow fii du sa live. Yaa ngi dégg? Eh, may na bu da ngay dindi modération vérité.
Xaaral, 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 xaaral.
Ñi ñu bloqué yëpp moo leen bloqué.
Xaaral El Hadj.
Ñi ñu bloqué yëpp moo leen bloqué.
Waxal ak moom rek, waxal ak moom rek mu béy ko quoi, bu dee moom la.
Non, non, sànq ba léegi ñu ngi wax ak
Attends, attends, là loolu aussi Information bi aussi TikTok mën na si kii waaw El Hadj.
Wàcc waay, mbokk taalibe yi nee nañu wàcc. Xaaral ma xoolaat.
Gaa yi ngi yàq live bi léegi.
Ñu dem ah.
Mais jërëjëf. Jërëjëf.
Waaw, xaaral.
Isaan yi Barakallahu fiik.
Ibrahima, Ibrahima, xaaral.
Non, ma Lamine, baal ma daw rek, xam naa sama gars yi dañuy jalgati quoi, bëgguñ sunna leer.
Lu leer.
Non, du
Xaw ma kañ la
Attends, yow bul wàcce. Sànq lu nga ma tuumaloon ne liiruma ko correctement si texte bi, loolu waxoo dëgg tamit. Loolu dinaa indi dictionnaire arabe yi lay fen. Loolu taxawal bul dem de.
Waaw, léegi waxuma loolu de, man kay mbirum Baay Ñas bi laa la doon wax, léegi doo ci laal, doo ko laal, doo ko jege.
Bi ko da ngaa ñame Yàlla rek, yow ni nga ko liir ñu xool noonu noo koy liiree.
Tey moom Loolu waykat bi naan du bul ko laal, bul ko jege, noonu nga def ma waxi Baay Ñas nga taxaw ci live di ma défier la ba pare ci gor nga ne doo ci wax.
Da nga dee de. Waaw ba ba baax na bu dee El Hadj Sëñ bi, bàyyi dàgg sant yi.
Déedéet, yow da maa défier, ma taxaw relever défi bi, yow ma défier la
Waaw, Ibrahima, xaaral. Ibrahima.
Parce que da nga maa tuumalul rek, dinaa wane sa benn yow tey say nar moom danañ ko
ngay daw. Eh
Yow yaa def
tàllal si tali bi.
El Hadj, maa ngi lay siyaare xaarim, nañ wàcc.
Waaw, jërëjëf. Sa ndigal rek laa fi doon xaar, sa ndigal. Boo ma joxee ndigal rek ma wàcc.
Dëggal neen, boo mu joxee ndigal rek mu wàcc.
Bon, lii nii pour mu leer foog ñu def ko sama live incha Allah. Dinaa maa ngi dem taali live comme ça. Man modérateur yi xam naa leen, du ñu def seen yëfu xale yi ñuy def nii. Lii nii, lii nii, lii.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.